Poste boobu nag laa continuer dema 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 dem ba affaire yi dëgër. Bi mu dëgëree nag, essayé naa, jaar naa fi seen TV, liggéey naa, am nañ ay problème, dem naa. Après nag jéem naa fëgg ay buntu, buntu yi dëgër. Bi mu dëgëree, man ma jéem a créer sama yëfu bopp, parce que ba léegi man, pour man, defuma dara lu bon. Lépp lu may def rek si yoon laa ko teg, ak loo xamante ni dama koy jéem a rayante pour sama bopp, pour samay waajur.
D'accord. Dañoo gis jigéen bu brave, jigéen bu am jom, jigéen bu commencé li anglais naan from to zero, zero, ah, from zero to hero, c'est-à-dire jóge woo ci am-am, juddu woo ci am-am, waaye tey macha Allah, ci gis-gis ni ñu ko mën a waxee, parce que xamuñu li nekk sa poos. Am-am gi bari na, alal gi bari na, ñu bari am nu ñu ko jàppee. Naka nga?
Non, nit ñi ñoom ñoo yor seeni xalaat te kenn mënu leen a teree xalaat. Ba tey ñun amuñu fi lu tax ñu naan dañu am. Ñun ñëpp a yam, dañuy sant Yàlla. Képp koo fi gis rek bëgg na di naayisal, bëgg na di wane côté am. Man moom, ku ma xam sax xam ne man keeruma dara. Lu jot loolu laay sinap, lu jot loolu laay wane. Su may nekkee di lekk sama ceebu keccax, exemple boobu laay wane.
Mais alal googu fan la jógee? Parce que luxe bi ñuy gis ci yow.
alal amu fi Alal amu fi, alal amu fi. Dañuy sant Yàlla comme ni ma la koy waxee. Parce que ba tey man amaguma lu ma bëgg. Balaa maa gën a am lu ma bëgg mooy bis bi nga xamante ne damay yëkkati sama yaay ne ko: "Yaay, kaay, sa billet Màkka ngi nii, nga dem Màkka." Kon nag comme defaguma fi loolu, mooy que defaguma dara man pour man, parce que ki tax may sonn kenn rek la, muy sama yaay. Te boobu ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi dund di dund ak sutura nag bu bëri. Li may def moom laa lay wax, moom la xale yëpp di def, mais kenn ku nekk peut-être ak façon bu mu koy defee. Kenn ku nekk ak manière am bu mu koy defee. Moo tax.
Mais ñenn ñi nee nañu dëgg la, sa façon bi nga koy defee c'est bien, mais dafa vulgaire. À mon avis, ni ñu ko mën a expliquer en fait. Parce que waxtaan mooy indi waxtaan, dama bëgg nga expliquer nu un peu. Ñenn ñi dafa vulgaire parce que ni ngay sol. Waaw, li ngay sol da nga koy fësal.
Li ngay wax.
Li ngay wax day nekk ay wax yoo xamante ni que nit ñi duñ ko faral di wax seen làmmiñ.
Waaw, loolu c'est normal.
Parce que am na benn vidéo bu ma gis démb nga ni waaw, man dama neex.
Waaw, mais dama saaf. Loolu laa wax.
D'accord.
Waaw, mais c'est vrai, dama vulgaire. Loolu man la. Man la, le diable en personne. You know, keeru ba lenn. Kenn ku ci nekk defal li ngay def ak sa façon, ak sa feeling, ak sa manière. Man sama manière, manière vulgaire la. Kon vulgarité boobu laay demee. In a way nag, am na si ñoo xamante ni boo leen waxee lii vulgarité la, dañ naan la noonu.
D'accord, mais loolu lan la la apporter?
La ma apporter bëri na.
Par exemple?
Peut-être ñoom si gis-gis bi nii rek la ñuy yem, mais bëri na. Man xam maa ngi si sant Yàlla. Maa ngi si yëg sama bopp in a way.
Dafa am sa benn wax bu ma dégg. Nga ni judduwuma sol yére. Kon bu ma neexee nii ma def yaramu neen.
Comme ni liir yi di def.
Génn ci ni liir yi di def, ma génn ci mbedd mi.
Waaw.
Waxin bi.
Yow da nga fi gis ko judduwaale ak yére?
Mais boo juddoo dañ lay sàng.
Ah.
Boo juddoo dañ lay sàng.
Ah, mais dañuy xaar ba nga ñëw ba ñu xool la, paasante la ba pare doog. Mais micro yi arrangé wu ma man.
Dimbali ma, dimbali ma ngir Yàlla, Modou. Dimbali ma, bébé Bousso. Mon amour de bébé. Mais waxtaan leen ma ñëw, waxtaan leen.
Da nga bëgg ma xaar la wala ma yeggale ak sa gars yi?
Non, eggaleel.
Man bi may ñëw indiwuma yére. Man jàngat bi dama ko simple quoi, parce que lu ne fàng kenn du ko jeex. Jàng leen si li ngeen jàkkaarlool. Li ma jàkkaarlool mooy que man bi may ñëw indiwuma yére. Lan moo tax ay nit kase, mais doomi aadama comme man war ma forcer yére?
Mais Yàlla daf la suturaal, dugal la sa biiru yaay.
Dugal ma sama biiru yaay, ça c'est vrai.
Mu ëmb la, ëmb la ñuy wax.
Ça c'est vrai.
Nga judd ci vite fait, ñu dugal la ci ay yére.
Mais bi nga juddoo vite fait, ñaata bët la xool vite fait? C'est ça, wesh.
D'accord, léegi Léegi man damay jël parole.
Ci sutura.
Bu ko defee man nga wuyu Modou rapidement, bu ko defee ñu yeggale, ma xool ñi nga xam ñoo nekk ci YouTube bi, ma jox leen cadeau le temps ñu takkal ko micro. Parce que dama bëgg li muy wax ñëpp dégg ko. Waaw, dama bëgg ñëpp dégg rangu li muy wax. YouTube, ku dem commentaire sur YouTube, les commentaires mun nañu leen bette léegi-léegi ak ay cadeau. Cadeau yu ñu leen di bettee nag bari na, donc ay bon de kii produit.
Ay gamme Shop.
D'accord.
Tey ay gamme complet, lait de corps teint clair, lait de corps teint noir, lait de corps xes pecc, anti quinto, zéro tache.
Yëpp a ngi fi.
Lépp a ngi fi.
D'accord.
Crème de visage.
Gamme Gamme rangu sax am na fi.
Yéen bëgg leen rek. Gamme rangu am, rangu dañ koy laal gamme.
Dégg nga lool.
Gamme marron clair.
Alors maa la ko wax. Alors mën nga ko jox micro bi. Voilà, takkal ko micro. Très bien, donc ma ngoog.
Chaque jour am nga am invité bu am fit.
Dafa sañse.
Tey laay woy ci micro bi ba mu sa jaay ko.
Nga ni tey gay.
Tey laay woy ci micro bi ba mu sa jaay.
Eh mami, Mami, mbaa xam nga ne boo nekkoon waykat ma da laa jàpp nii nii.
Micro bi tey damay wéy ah.
Yaa ngi tendance.
Très bien. Alors YouTube, ñu ngi leen di xaar seeni commentaire, ci laay sukkandiku ngir jox leen ay cadeaux, ay bons d'habillement de Novita Style. Donc léegi léegi di gërëm suñu partenaires yi ñu àndandool yëpp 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 yëpp, bari nañu. Donc le temps ma vérifier li nga xam ne moom moo di conducteur au papier partenaires yi. Merci beaucoup bijouterie La Solution, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Waaw, KS si, waaw, mais bijouterie La Solution ñu ngi koy gërëm. KSBC ñu ngi cosmétique, ñu ngi koy gërëm. SMS Group, merci beaucoup. Paco Style, Gambian Shop, Amdi Choose ak ki nga xam ne ak ñi nga xam ñoom ñoo di la Brioche Dorée, ñoom aussi ñu ngi leen di gërëm ci partenariat bi. Merci beaucoup Cristal Boutique, di gërëm bu baax ki nga xam ne moom moo di Milk Prêt-à-Porter. Kimberlin si Spa aussi ñu ngi koy gërëm. Xayta sa bind yee sew. Ok, Kimberlin Spa ñu ngi leen di gërëm. Jus Jawda, Meew Jawda, merci beaucoup. Rosie Bonbon aussi ñu ngi koy gërëm. Kia Cosmétique, merci beaucoup. Di gërëm aussi bu baax ki nga xam ne moom moo di MKL Soppe Yaayam, moom aussi ñu ngi koy gërëm bu baax. Merci beaucoup. TDK Cosmétique, di gërëm bu baax ki nga xam ne moom moo di Kids Place. Donc aussi ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di sunu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndandool. 88 628 74 74, numéro bi ñu affiché leen ko laay très rapidement pour ñu mën a dugg di participer, ñu mën leen di leen offrir cadeau. Bu leen tàyyi à tout moment ci biir waxtaan wi ñu waxtaan ak Rangou, mën naa ne Rangou jël ko jox ko cadeau. Donc Rangou jël la rek jox la bijou en or. Ah, ngalam.
Riche na de.
Wurus.
Wurus te dafa xew.
Waaw, bi xale yi bëgg.
Takkal la wurus ak ngalam.
Waaw.
Ko wàcc ba zéro. I don't give a fuck.
Waa Ram.
Oui.